Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba Cheikh mooy nuyoo tey ziar. Mbokk yi, lu def waxu lu ay di jàmbat. Mbokk yi, nan la ñu mën a seetaane lu toll ci 3000 borom kër ak lu topp, ndox mi nangu seeni kër lu ëpp weer ba ndox ma vert, amul kenn kenn ku taxaw ngir lijjanti leen? Mbokk yi, lu xew? Ku xam wax ma. Mbokk yi, 11 at, 12 at, ñu dénk la ab gox boobu ba tey mësuñoo gis benn plan ne fii ak 5 at lii laa fas yéenee dox ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci dëkk bi. Kenn mësul gis benn xalaat ci 11 at jàpp 12 at ci jafe-jafe yi nga xam ne nii moo nekk ci dëkk bi. Mbokk yi, lu xew? Ku xam wax ma. Te sa warteef la nit ñi nekk ci ay jafe-jafe, gestu gis la, doonte mënoo nga jéem, ñu xam ne jéem tële dara newu ci. Dooroo fayuwoo doyatul nag ngay woote wàllu di tàllal sa loxo ci keneen. Bu dee loolu rekk ci des kon baal xam nañ ko, te waa dëkk bi na la bir ne ñooy defar dëkk bi, liñ ci mën kenn mënu ko ci. Lu xew? Bu ñu waxee ñu ne waa dëkk bi du ñu fay. Boo laajee waa dëkk bi ñu ne dañ ñoo doyul, ndax 11 at, 12 at ñu ngi fi di ñu laaj ñu leen di jox te gisuñu fenn fu ñu ko def. Bu dee jafe-jafe yi nit ñiy dund amoo ci xalaat, àndoo ko am gis-gis. Bu ñuy joxe marché du ñu yëg nuñ koy joxee, ci seeni biir lañ koy joxe. Bu liggéey ba sottee du baax, bu ñu ko joxee koo xam ne nii nekkul ci seen biir, ñu indi ay gàllankoor ba liggéey ba yàqu. Looloo fi am. Mbokk yi, lu xew? Ku xam wax ma. Lan lañ def ci lëndamaay gi? Benn lamp musuñ koo jënd. Gannaaw buñ ñu mayee ay lamp, ñu jëlee lamp yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ca jamonoy Serigne Saliou, ca jamonoy Serigne Sidi Mokhtar, yóbbu ko ci yeneen barab di ko damoo. Mënta ne de fii ngeen ko fekk, da ngeen ko jëlee ci barab yóbbu ko ci barab. Ñaata barabu fajukaay ngeen fi defar? Moo ne ci seen warteef la. Poste de santé 50 millions lay jar, 250 millions tabax na juróomi poste de santé. Mbokk yi, ñaata yoon ngeen yàq alal joo xam ne da ngeen di dajale nit ñi ngir naal yu dul sotti mukk? Barke démb teg nañ barabu fajukaay boo xam ne nee nañ yoo yaay amul fenn. Waaw, nu ngeen def ak yañu tàmbale woon te yeggul ba tey? Ana ba ngeen tegoon Keere? Ana ba ngeen tegoon Saam? Te benn bu ci nekk ñu xayma ko ci 93 millions. Fu mu toll? Lu ko téye? Lu tax ngeen foqar ci ko ci loxo ka ko yoroon? Lu tax bu ngeen joxee nit marché te déggoowu leen, bu leen laajee acompte du ngeen ko ko jox? Lu tax saa bu leen neexee ngeen dagg ko jox ko ku leen neex te liggéey ba du yegg mukk? Damay laaj rek, ku xam wax ma. PACASEN bi cate na 9 milliards, ngeen bàyyi fi ARD mi nga xam ne mu ngi fii ci Njaareem ngir taxawu commune bi ci seeni marché, ngeen wër ko ndombo dem jox ko AGETIP. Lu tax? Mbaa du am conflit d'intérêt? Waaw, lu tax? Ku xam wax ma. 9 milliards du ay caaxaan de. 5 % ci AGETIP. ARD ne laajuma dara te gunge commune yi moo tax mu judd. 5 % ci 9 milliards te nga mën a jox kii 9 milliards yi, dërëm du ko ci jël. Jàpp ngeen ne lii mooy yorin wu sell, lii mooy commune bi gën ci commune yi, lii mooy dëkk bi nga xam ne muy moo raw dëkk yépp ci Sénégal? Mënu leen am 1 milliard 500 te li ci ëpp état bee leen koy jox. Kon yéen ana li ngeen di dajale? Ndax jotul ñu seet ñoo xam ne dëkk bi ñor na leen? Lenn lu ci nekk boo demee déficit nga fay fekk. Boo ñëwee ci barabu fajukaay yi, yéen la war, li mu manqué jégg na dayo. Ñaata lam ngeen takkal borom sareet yi ci màggal gi? Kañ ngeen di def xayma bi? Ñaata lam ngeen defaroon? Ñaata lam ngeen ci takkalaate? Te sareet bu nekk 4000 la joxe. Ba ngeen ko dajalee ñaata la? Damay laaj rek. Ana 100 conseil yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngir ñu taxaw dëkk bi? Ñi ci ëpp nee nañu nañu toog rek. Ñenn ñi toog nañ di jël seen indemnité ak seeni bon essence. Ñenn ñi dooni altoppe, xamuñu dara ci luy defar. Seen yittey bopp leen gën a ñor yittey dëkk bi. Ñoom daal fu ñuy mosee moo leen ñor, waaye fu ñuy defaree seen yitte nekku ci. Mbokk yi, amu leen vision, amu leen gis-gis. 10 at ak lu topp jot na ñu seet ñoo xam ne xam nañ, mën nañ, dëkk bi jaral na leen. Dimbale dëkk bee leen ñor, waaye dimbale ko dëkk bi ñoru leen. Jot na l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.